Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku internetu Les Arènes TV, maa ngi leen di bëgg di leen ziar. Tey nag am na fu ma dugg, benn bureau bu ma dugg. Bureau bi nag, loo ci mën a dégg mooy su ma leen woon ki fi nekk, di ngeen xam ne bureau la, waaye tamit borom day làmba te ay làmb yu neex a neex a neex nag lay doxal fan yi. Waaye may nuyu képp koo xam ne yaa ngi may suivre, rawatina nag ñi may jox yére yi may solu, ku mel ni Aliou ca marché Thiaroye yi, Aliou taalibi Sëñ Babacar Sy. Gis nga li ma sol, ah moom la. Dàll yi Dame VIP Colobane moo fi jaar. Yàgg maar, dañuy dugg ci bureau, nga topp ma ñu dem. Waaw, ci bureau la ñuy dugg wala fi fii xam naa, est-ce que du fii mooy secrétariat bi? Mën naa nekk de normalement, parce que des fois nag DG day am secrétaire. Madame, maa ngi lay ziar.
May delloo ziar.
Madame, tur bi nan la?
Khoudia Dianka.
Khoudia Dianka. Yow la mooy sa liggéey fii ak bii bureau nga ne ban la?
Fii AXA la, dañuy def AXA assurance. Assurance habitation, véhicule, voyage, branche yëpp daal.
Ah, yéen de kon xanaa dinañ ñëw ngeen assuré nu nun ñun waa Les Arènes TV, dinañ nekk di ngeen nekk suñu partenaire de lool. Ah, ñoo di oto yëpp ngeen assuré ko.
Waaw.
Assuré waa Les Arènes ci boppam.
Incha Allah.
Ki nga nekkal fii kan la?
Makan Mbeng.
Makan Mbeng.
Mu nekk nit ku baax. Nit ku oyof. Kuy jàppale ay employé am. Dañ koy ñaanal Yàlla rek. Yàlla ko Yàlla tàqal ci barke Seydina Muhammad.
Am na solo. Maar, kon am nañ assurance bu bees Les Arènes lu mën a ñàkk. Waaw, daa mel ni ki ba yàgg maar, comme ni ma la waxee rek. Waaw, waa jaa ngi de li sàcc bii bañ wala fa koy faral di lépp. Mon ami, mon frère.
Ci loolu la Yàlla dogal. Ça va, sant rek.
Am nga jaam?
Ça va, alhamdulilah.
Li nga sol nice na.
Yéen a ma seet si nii.
Waaw, ñoo la seet si de.
Baax ngeen de.
Defal la surprise.
Ah waaw, lii moom macha Allah, kontaan naa si yéen.
Bëgg waxtaan ak yow rek.
Amul benn problème.
Sénégalais yaa ngi lay gis te xamaguñu kan mooy Makan. Ñun nag dañoo bëgg ñu xam kan mooy Makan Mbengue. Makan, daa mel ni yegg si naa si kër gi de.
Babacar, yaa ngoog, yaa ngi ci kër gi de. Sa kër la, sama kër sa kër la. Macha Allah, loolu la Yàlla dogal. Yow ngay ku baax.
Defe naa ne nag balaa ñuy sori rek, nit ñi xam ko dafay am solo. Souvent bu ñu la gisee ci benn milieu, ku ne xam ne ne Gaston Mbengue mooy sa waajur bu góor, loolu la Yàlla dogal. Waaye nag dañ la gis ci côté mu mel ni sax actuellement li muy doxal lu ci bëri yaa ngi ko yore di ko doxal, wala yow li ci dénk lu bare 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 bari. Moo tax nag Sénégal itam bëggoon nañu xam kan mooy Makan, fu mu jànge, maanaam fan la ganee àddina. Est-ce que Makan Sénégal rek la ma sa dund wala dund na beneen réew? Loolu bëgg naa internet yi xam ko.
Bon, Makan sénégalais la, ah donc bëgg dëkkam, bëgg réewam. Bu mu jàngee ba am BFEM ca la génn dëkk bi. Donc dem France yeggale foofu jàngam. Après bac def marketing communication. Bu mu fa jógee tamit liggéey na France, liggéey na Italie. Bu mu doyalee Europe nag ca la ñibbisi, waaw.
Kon da nga jàng foofu ba commencé fa liggéey ba mu neex la nga bàyyi ñëw fii quoi.
Voilà, xam nga tôt ou tard moom da ngay ñibbisi sa dëkk. Balaa caat nag nga teel a ñibbisi ci ba ngay gone, comme ça nga xam ni que dara du la rëcc, nga mën a ànd ak say morom, ànd ak liggéey, nit ñi xam la. Donc ma ñëw nag fekk fi Père Gas mu nekk ci liggéeyam, ñu ko ciy jàppale en même temps. Nga yor sa liggéey, yéen a ngi nii sama bureau ngeen nekk, man ci assurance laa yëngu ak sa assurance. Voilà, donc mu nekk bureau boo xamante ni mi ngi ci Mariste, ah donc am ay clients yu baax, nekk ci meilleur bureau yoo xamante ni mooy AXA assurance ci la bokk. À part loolu, ñu ngi ci Gaston Production di comme marketing communication lañ def. Donc léegi comme loolu lañ jàng, nga xam ni sama domaine la ci événementiel bi, donc pourquoi pas nag ñu jàppale Père Gaston.
Bi nga nekkee France di fa dund, di gis sa papa di tëgg làmb, yow ngay dund France, mu mel ni yéen a ngi doon dund en distance, ngay gis làmb ji boobu, noo doon gisee sa papa ak nu ban gis-gis nga amoon ci jamono boobu balaa ngay ñëw di dugg ci biir carrément?
Non, boobu xam nga boobu xale nga woon, boole ci avant may dem sax mi ngi doon tëgg. Temps yooyu, bon, temps yooyu ay Moustapha Gueye ñoo xewoon. Donc dañ daan ñëw temps yi boutique bi ñu amoon fële ca Ponty différence contrat yu bëri foofu lañ ko signé. Donc yooyu dama daan gis di fekkee, mais bon, xam nga rek xale nga woon, doo xam ne muy demee, da ngay xool rek gis taari di dugg di génn. Donc nga dem France, ngay continuer di dégg ñi ngi tëgg làmb. Bon, ña nga nekk sénégalais ya nga fa nekkal tamit, ñoom ngay nekkal rek di seetaan ak ñoom. Léeg-léeg sax da ngay làqatu, doo wax ni diw mooy sa papa wala affaire yooyu, mais da ngay toog rek seetaan ak ñoom di déglu commentaire yi muy neex, ngay xam ni que nag gars yi bëgg nañ làmb lool. Donc waa diaspora kenn gënu leen bëgg làmb. Xam naa ne suñu amoon chance wu ñu yóbbu leen combat bu mag foofu, affaire bu yéeme lay doon su boobaa, bu soobee Yàlla.
Des fois ñu bëri sax dañ naan dañuy gis Makan, ñu naan est-ce que kii Père Gaston mooy papaam? Nga jégal ma ci kàddu gi, mais souvent parce que dañoo gis nañ ne Makan dafa dal, te père moom des fois moom bu waree wax moom day wax li nekk rek jóge fa moom. Mais Makan moom dañ ko gis, da ngay gis sourire bi, mais père moom des fois day dóor mu tàng moom, bu waree dëgg rek da koy wax jóge fa.
Mais noonu la nag, loolu day bokk ci li muy protéger njabootam, parce que soo dëgguwee, xam nga ne ñu bëri dañ lay ragalee xel. Donc ku naroon ñëw def dara lu ñaaw, soo ne ah fii kat Père Gaston fi ne, da nga réfléchir deux fois balaa ngay def lu ñaaw loolu. Donc bañ ku ko yab moo tax mu mel noonu, waaye benn nit gënu ko. Waaw, loolu moom mën naa ko seede.
Loolu leer na, ndax defe naa ne loolu boo ko waxee kenn mënu kaa weddi, ndax yow mi muy sa waajur loolu kenn du ko dindi. Mais noo def ba mu ñëw intégré la ci làmb? Yow yaa toog ba mu neex la nga ne dem ñibbi ci Sénégal pour ñëw jàppale si ko, wala moom moo la woo?
Bon, tamit ma nekk fii, ma koy gis muy dugg di génn, rafetul may toog di ko seetaan. Donc ma jóg ah de mon propre gré jàppale ko si. Donc comme am naa ci xam-xam ci yenn côté yi, te daan naa ko jàppale ci làmb balaa dara di kii, dama yéeg, dama échelonné. Balaa ma ci dugg carrément, dama doon taxaw ci porte yi di xool kuy dugg, ku dul dugg, trafic beeg lépp, ba nga xam système bi ci biti. Soo jógee foofu nga commencé dugg ci organisation, nu ñuy defaree bâche yi, nu ñu koy positionné, yooyu yëpp da nga koy jàng. Loolu yëpp ci biir nga koy jàngee, ngay dugganteeg journaliste yi, ngay dugganteeg mbëri, di dugganteeg manager yi, di dugganteeg sponsor yi, nga xam ne moo ci ëpp solo sax sponsor yi, parce que sponsor moo tax làmb di am. Mooy xaalis boobu noonu ñuy sponsoriser Gaston Production, ci la ñuy jël di fay mbër yi, di bégal sénégalais yi, voilà.
Làmb yomb na?
Non, yombul. Làmb moom yombul. Làmb mooy métier bu gën a difficile ci métier yi defe naa, ndax dafa monde bu xaw a graaw tuuti la, mais soo moytoo rek da ngay dem.
Tey mu mel ni li ëpp Gaston Production, bu fekkonte ne 100 la, mën nañ ne Makan presque 80 % yi moo ko géré wala 90 % yi. Loolu ñu la yen en tant que jeune tey ci structure boo xam ne depuis 92 mu ngi existé, est-ce que tamit doxal ko, taxawal ko ak ni nga waxee ne làmb noonu la composé wu ci jafe gérer, noo koy dunde loolu?
Bon, dañ koy dundee paisiblement, c'est-à-dire làmb jafe na, mais comme daanaka ci nga màggee, lu bëri da nga koy gis. Donc formation bu jaar yoon la. Métit yu bëri daan nañ ko gis, investissement yi dañ ko daan gis, fu muy méttee dañ ko daan gis, fu nga daan perte dañ ko daan gis. Donc léegi nag, comme on est là, yooyu dañuy def tout daal ba éviter yooyu yëpp, di ko yombalal nit ñi, di ko yombalal tamit suñu bopp, yombalal ko amateur yi, ba jafe-jafe daal du ci am, waaw.
Ban làmb nga njëkk a intégré carrément, dugg si ci structure bi nag, taxaw taxawaay bi nga xam ne moom la Père Gaston war a taxawee?
Mooy Eumeu Sène Lac de Guiers bi. Waaw, foofu laa tàmbalee nag carrément nekk ci à 100 pour cent.
Parce que man gis naa la si Modou Lo ak Balla Gaye, mais daa mel ni boobu daal, waaw.
Boobu ci côté marketing sponsoring rek laa doon dox. Donc tout ce qui était dossier marketing, dem outil sponsor yi, dem waxtaan ak sponsor yi, yooyu laa daan def. Mais léegi en dehors de sponsor yi, da ngay dugg ci organisation bi, dugg ci lépp luy làmb.
Yaa ko wax, côté sponsoring dañuy gis Gaston Production buy tëgg, macha Allah, day ànd ak sponsor yu bari. Ba combat yi mujj a tëgg yi di ñëw yëpp, am na sponsor yoo xam ne yoo yu am doole la. Loolu lan la? Comme ni ko ñeneen ñi di faral di waxe, état ne ci ginnaawam, wala loolu yéen ñi ne ci biir structure bi yéen a ko liggéey wala?
Non, loolu ñu ñoo ko liggéey, parce que sponsor yi, muy société état yi wala muy société privée yi, dañu gis suñu liggéey, ñu kontaan ci suñu liggéey, ñu am fitu ñëw liggéey ak Gaston Production, ndax ñun suñu job dañuy liggéey ba nit ki da ciy gis boppam. La preuve, sponsor yi ñu amoon daaw yëpp, presque ñoom ñëpp a ngi renouveler. Suñ ci gisul woon seen bopp, du ñu renouveler. Donc dalal xelu sponsor yi, ñu wan leen méthode. Xam nga liggéey dafa am méthode. Donc sponsor moom, fu mu gisul boppam rek du fa dellu, wala fu mu gisul boppam mën naa casser contrat bi, su duggee du duggaat. Donc ñu leen di remercier ah de passage, sant leen, gërëm leen, parce que ñoom tam ñu ngi jàpp ci le plan Sénégal émergent, parce que tamit après Covid, xam nga dañ nekkoon ci Covid, affaire yi metti lool, mënoon nañ téye seen bopp, mais ñu am confiance ci Gaston Production, ñëw joxe seen xaalis pour ñu defal leen communication.
Communication boobu tam xam naa ni gis nañ ci seen bopp, ndax ñun ñu ngi liggéey liggéey boo xamante ni daal DG bu liggéey ak ñun di nga kontaan ci ñun, parce que dañu la defal li nga bëgg ba pare yokkal la ci.
Mu mel ni ba tey ci Gaston Production, buñ ne luñ ca loo ca yokk, gis nañ ci côté beneen boo xam ne mën nañ ko wax ci côté média, parce que Gaston Production structure bi moo nekkoon ni tëgg ay làmb ak yooyu, mais gis nañ ni bi Makan ñëwee, gis nañ Gaston Production léegi yëngut ci côté média. Yaa ngi dégg ba am na li nga xam ne moom mooy sitam seenam ak yooyu, gis nañ sax Post Afrique yooyu yëpp. Mu mel ni foofu yooyu yëpp tamit yow yaa ko créé wala nu mu demee?
Bon, Post Afrique site d'actualité la, site d'actualité la. Gaston Production nekk site lutte, donc pour 100% lamb. Lu tax yooyu taxaw, c'est parce que en fait depuis 92 dañu am ay contenu yoo xamante ni Gaston Production moo ko moom, ñeneen ñi di ci am xaalis. Donc loolu beneen méthode la tam pour jéem a génne xaalis boo xamante ni di nga mën a déjà créer emploi, parce que da ngay jël ay nit ñu lay liggéeyal, donc yaa ngi créer emploi. Loolu xam naa ni lu am solo la, muy Post Afrique, muy Gaston Production, ku ci nekk yaa ngi ciy daan sa doole di dimbali say waajur ak yooyu. Beneen, ku ci nekk am na ci sa compte YouTube. Donc compte YouTube bi ñu ngi koy gën a développer. Pourquoi ñu koy développer? C'est parce que dañu am suñu contenu bopp, donc pourquoi pas ñun tamit ñu am suñu compte YouTube. Soo xoolee ba ci Wally Seck, ba ci Youssou Ndour, ba ci keneen ak keneen, waykat yi ci seen wàllu bopp ñoom tam dañuy yor seen site yi, seen compte YouTube di ciy liggéey pour su fàttee fii rek nga mën a fat. Voilà, mi ngi noonu.
Macha Allah, loolu defe naa ne lu am solo, yokku tere dolli ñeex la, olof fa koy faral di lépp. Mais tey fi ngeen toll nii, yéen a ngi jëm ci ay combat. Am na combat yu mag yu ngeen passé, rawatina Balla Gaye Bombardier kera arène nationale ni mu mel, la ngeen fa def ci ay fumigène, parce que noonu naa père ay pétard, mu ne ma bul waxati ay pétard, corrigé ma ay waaw, voilà. Ngeen jëmaat ci Eumeu Sène Bombardier, nu ngeen koy waajee?
Comme niñ daan ñëwee, comme niñ daan ñëwee, mais dinañ ci yokk dara. Bii sax cinq combats rek laa def pour kii gàtt ñu mën cee def spectacle bu ñu ci bëgg def. Donc bëgg nañ dekkil làmbu cosaan, foog ñu indiwaat ko. Xam naa ne am na amateur yu namm loolu. Nit ñi daan bàqu, kenn gisatu leen daanaka ca daan làmb, bàqu yu neex yooyu. Simba gaynde yi daan ñëw, kenn gisatu leen. Voilà, waykatu làmb yi ñi ngi ñëw, mais am na beneen sens boo xamante ni foog mu dikkaat. Làmb cosaan daal foog mu ñëwaat, ba pare ñu yokk ci leneen loo xamante ni dañ koy moderniser, affaire bi gën a neex, parce que mag ñi xëy na làmb cosaan moo leen gënal, waaye ndaw ñi modernisation bi tamit moo leen di dàqal. Donc foog ñu laal ci ñaar yëpp. Mu nekk nag drapeau Matar Ba. Matar Ba mooy drapeau Matar Ba le 27 mars, ministre des sports, di nit ku baax, yow xam nga ci dara. Donc ñu koy sargal ci bés boobu noonu, incha Allah.
Macha Allah, face à face def ngeen kere benn 2STV. Ñaata face à face moo des ci diggante Bombardier ak Balla?
Dinañ def yeneen quatre face à face. Waaw, Eumeu Sène Bombardier, dinañ def yeneen quatre face à face. En plus de face à face yi, dinañ dem benn ci face à face dinañ ko yóbbu Malicounda wala Mbour. Comme ça tamit pour bégal waa Mbour ak Malicounda, ñoom ñëpp ñu mën a ñëw ci face à face bi, parce que làmb yamul Dakar kese, làmb lu mag surtout. Donc faut suñ leen mënul yóbbul journée yu toll noonu sax, xanaa ñu yóbbul leen benn face à face ba ñëpp gis ci seen bopp, incha Allah.
Balla Gaye 2 ak ki nga xam ne moom moo di Boy Niang, boobu fu ngeen ci toll?
Boobu ñu ngi ci, ils ont signé un contrat, ñoom ñëpp ñu ngi ci contrat. Donc date bi ñu jàppoon, su ci mënee nekk rek dina nekk, su ci mënalee nekk nag ñu pousse ko balaa at mi di jeex dana am.
Kon Balla Bombardier, balaa saison bi tëj, bëgg ngeen mu am?
Non, dina am.
Ba déggal ma ne Balla Gaye 2 sax laa bëgg wax ak Boy Niang 2.
Balla Gaye 2, Boy Niang 2, 2022 incha Allah dina am. Bu soobee Yàlla suñu borom, dana fekk ñoom ñaar ñëpp ñu tane. Ah, ku ci nekk daal dana xool boppam. Kii moom dafa amoon fracture ci loxo yi, donc defe naa sax mi ngi ci phase finale bi, su paree rek après dana dem entraîner ji. Balla Gaye moom actuellement mi ngi France di xool docteur yeeg kiné yeeg yooyu. Suñ dina ñibbisi pour après delluwaat dem entraîner ji pour defar boppam.
Kon daal combat boobu, maanaam boo bëggee dégg dëgg, maanaam Balla moom lay njëkk a bëre balaa bëriwaat beneen contrat bi ngeen signé ak moom.
Moom lay njëkk bëree, loolu Yàlla rek a xam, parce que su dee taneegul ba boobu, xam naa ni comme Gris Bordeaux moom la ñuy jàppoon le 31 juillet.
Xam naa ne boobu mooy am. Boy Niang Balla Gaye mën na nekk juste su saison bi ubbiwaatee, mooy ci octobre, novembre noonu ba décembre. Am nañu ñaari date foofu noonu, mën nañ ko fa teg. Mën naa sax tëj année bi, waaw.
Parce que dama jël Kandji, l'agent de Boy Niang de, mu ne Balla Gaye 2 comme dafa wéradi, su aptul ci diggante fii ak fi mu war a bëri ak Boy Niang, kon warta mën a apte kon ci yeneen combat yi des. Maanaam bu aptee daal na apte pour ñëpp, mais bu mu apte, bu mu bañ a apte pour Boy Niang, mais apte ngir yeneen combat.
Non, su aptul pour Boy Niang mooy lamb Boy Niang, c'est un mois après Korité boobu lañ ko jàppoon. Donc li ñu jàppoon, signé woon nañ, amoon nañ date bi CNG ba déclaré ko ak yëpp. Su dee dafa jege trop, parce que tamit làmb bu toll noonu doo ko jël di ko saaki saaki. Làmb bu mel noonu dafa laaj communication. Làmb bu mel noonu doo ci def xaalis bu toll noonu ba pare di ko profito. Donc su dee pare wuñu à temps, du mën a am le 29 mai, waaw.
Bu ngeen parewul du mën a am le 29 mai 2022.
Waaye ñoom suñu parewul à temps, le 29 mai du mën a am. Boobu su boobaa dañuy bàyyi mu jàll le 31 juillet bi. Xam naa Gris Bordeaux moo ciy bëre ak Balla. Xëy na balaa loolu dana fekk mu tane. Ba combat boobu sax c'est à risque, parce que su dee parewul tamit dañ koy pousse. Moom kay na faju ba wér, entraîné ba taxaw, ba ñu gis Balla Gaye bi ñu daan gis, combat bi soog a am, incha Allah.
Yéen a ngi doxaat yeneen combat ci suuf yu bokkul ak yooyu?
Waaw, ñu ngi waxtaan, ñu ngi waxtaan ay combat. Xam nga combat moom soo ci waxtaan doo ko déclarer, dangay bàyyi ba mu sotti rek ñu soog ko annoncé.
Forza dégg na yéen a ngi ko doon dox mook Franc.
Waaw, Forza ak Franc ñi ngi si de, ñi ngi si de. Des na tuuti rek mu sotti. Su sottee rek ñu teg ko ci yoon.
Li ci des daa bariwul wala li ci des bari na?
Li ci des bëriwul, li ci des bëriwul. Donc ñu ngi ciy waxtaan, ñu ngi ciy waxtaan. Suñu finaliser rek yow laay njëkk woo, bu soobee Yàlla.
Mais système pay per view système bi noo ko gisee?
Pay per view, coow li bëri na fan yii ci pay per view de.
Waaw, bëri na coow de, ñii ne baax na, ñii ne baaxul. Yow loo wax?
Ah, pay per view moom nag wax dëgg Yàlla, kan moo ne baaxul? Man de baax laa ci gis, moo tax ma koy def.
Am na ñoo xam ne dañ ne moo yàq làmb parce que ñi seetaan duñ làmb, jàppal bàyyil.
Ñun Gaston Production, pay per view bi baax moo tax ñu koy def. Non seulement gars yi naan day yàq làmb, waaye yàqul làmb. Su doon yàq làmb kon instant bi du ñu nekk fi, du ñu toll fii, kon làmb jeex na. Am na moyen yoo xamante ni soo ko amul, ñoo xamante ni xëy na dañ daan génne xaalis pour di ko teg direct ak yooyu amatul. Donc promoteur bi mënul def dara lu dul dem uti pay per view teg ko pour mën a am feneen fu mu ko mën a jëlee. Waaw, parce que mbëri cher nañ cher goo xamante ni soo deful loolu, billetterie kase fayul làmb. Billetterie kase, déedéet, fayul làmb. Non, mënul nekk.
Léegi fi may jeexal ak yow mooy ku ne xam na ne comme ni ma ko waxee léegi ci bi mooy ubbi, Père Gaston mooy kilifa gi, macha Allah. Waaye tamit politique bi fan yi dafa yëngutu woon ba Yàlla dogal mu jeex. Barthélemy nekk na léegi maire Dakar. Coow loolu bi mu fi amee woon, defe naa déggoon nga ko. Tey looy wax ci diggante boobu? Parce que père dégg seetaan naa ko bërki dem, mu wax lu rafet, mu ne Barthélemy sama doom la. Yaa ngi dégg loolu, loo ci mën a wax?
Lu ma ci wax lu dul Barthélemy sama frère la, dañuy nduróole sax. Dugg naa benn bureau, ñu ne ma waa mais loo bokk ak Barthélemy? Donc du dara lu dul sama frère. Daa ànd bi yàgg na, depuis temps PS la ba léegi, donc du tey. Donc politique moo demee noonu. Léeg-léeg xam nga rek gars yi dañuy xumbal tàngal tuuti rek, lépp ci politique la bokk. Mais ñoom ñaar réeroowuñu. Bàyyi ak doom la.
Lions yi, loo leen di wax en tant que Sénégalais?
Ah, Yàlla nañu indi coupe bi, soxla nañ ko lool. Ñu leen di encourager, di leen ñaanal. Ah, 2022 yàlla na nekk suñu 2022, coupe bi ñëw ñu feete ko, Sénégal jëm kanam, incha Allah.
Ñi ngay liggéeyandool actuellement ñu ne ci structure Gaston Production tey, li ko wër lépp nag, muy menacé, muy ñay taxawal combat, muy presse ba ak tout le monde, loo leen di wax ñooñ tamit? Parce que liggéey bi yaakaar naa ne mbooloo moo koy def.
Xanaa ñu gën a góorgóorlu rek, ñu gën a góorgóorlu daal, nañu yëkkati Gaston Production ba ca kaw, parce que ñoom ñoo nekk ci biir. Man lu ma mën a def mooy di leen puus, waaye ñoom ñii di liggéey nañu gën a góorgóorlu ba Gaston Production dépassé lii fi lii yëpp, dem ca kaw a kaw, waaw. Non, yéen ay guerrier ngeen, ay guerrier ngeen, yéen da ngeen di dem.
Da ngeen dem, mais topp leen sama ginnaaw rek.
Ñu topp ci ginnaaw Gaston Production.
Topp leen ci gannaaw Gaston Production.
Ñun ak yéen moom, xam nga lëngoo la. Yow da ngay jiitu rek, amul problème. Loolu dama ko, loolu moom amul problème, parce que père suñu père.
Sama ginnaaw rek, amul problème. Kon da ngay dem.
Man yaag bës yéenay samay kilifa. Loolu Yàlla dogal.
Ah vas kon loolu lu baax la. Yéen ñaar ñëpp da ngeen baax nag, macha Allah. Yéen yow tam nga nekk ku baax. Franchement, dañ lay ñaanal nga dépassé fii nga nekk, parce que xam naa ni xale nga te yoon baa ngi noonu. Incha Allah noonu lay demee. Jaajëf Babacar, merci beaucoup.